Comme baax na. Sama gaay, Sénégal mënul dox sans Serigne si de, lu leer laa la wax. Avec Serigne si, waaye lu leer laa leen wax. Li mu wax nag, jàpp leen ko bu baax, ngeen takk ko téere, ngeen date ko. Naam, bismillah, mën nañ commencer.
Waaw, mën nañu tàmbale. Ma lire premier xadis. Bismillahi rahmaani rahim. Baabul wudu. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bissiwaaqi ma'a kulli wudu. Axrajahu Malik wa Ahmad wa Nasaa'i wa saxxahu Ibnu Xuzayma.
Naam, xadis bi mooy xadisu kan? Xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, di kenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa waxoon nañ kan mooy Abu Hurayra. Qaala, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lawla an ashuqa ala ummati, bu fekkul woon dama ragal a diisal ci sama xeet, la amartuhum bi siwaaki maa kulli wudu, dinaa leen digal ñuy soccu ci bépp njàpp. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon dama ragal diisal ci sama xeet, dinaa leen digal digle boo xam ni obligation lay doon, maa kulli wudu, saa ñuy jàpp. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu waxee ni rek bu fekkul woon dama ragal diisal dinaa digal loolu, fu mu ko waxee rek mooy loolu def ko du obligation, def ko sunna la, mooy soo ko defee baax na, boo ko deful tamit dara newu ci. Comme nga jëlee ci xadis bi ni sunna la nit ki buy soccu wala buy jàpp mu soccu balaa muy jàpp. Mu am ñaari wax nag. Ndax saa dafa ne ci xadis bi ma kulli wudu, ànd ak bépp jàpp. Ñenn ñu ne kañ la war a soccu? Balaa muy jàpp wala balaa muy raxas gémmiñ bi? Maanaam kañ la war a socc? Est-ce que dafa war a socc balaa muy jàpp, balaa muy dugg ci njàpp li, wala bu commencé jàpp ba war a raxas gémmiñ bi? Ñaari bal la ci. Wuute la ci boroom xam-xam yi. Loolu gis yéen, xaaral ma, voilà, très bien. Léegi maa Yunus, mën ngañ def ñaari kii yu gàtt yi pour Samba quoi, borom YouTube bi moom loolu lay bëgg. Ah, avant ngay jàpp. Awa nee na avant muy jàpp. Bébé Bass nee na balaa muy jàpp. Un musulman nee na avant les ablutions. Big Bass nee na avant muy jàpp. Ok, balaa muy jàpp. Bind chinois Jamilatu balaa muy jàpp. Balla balaa muy jàpp. Mariam avant, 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 avant. Ok, yéen ñëpp avant ngeen wax. Naam, am na ñaari wax ci borom xam-xam yi. Ñenn ñi nee nañ balaa muy jàpp la. Loolu mooy waxu Abu Xanifa, Malik, Shafii. Malik yi, Xanafi yi, Shafii, loolu mooy seen wax. Mais yoon sala digle bi dafa bëgg a wax rek balaa ngay jàpp nanga ko raxas, na nga socc, ndax boo àggee ci raxas gémmiñ bi da ngay mën a lenkali socc li, maanaam lu nekkoon ci biir gémmiñ bi da nga koy mën a génnee. Am ñu ne déedéet, yoon dafa ne maa ànd ak, comme foofu su demee bay raxas gémmiñ bi ci la war a socc ba pare doo ko raxas. Naam, loolu nag la jumhur wax nag, ñu ëpp ci borom xam-xam yi loolu moom mooy seen wax. Moo tax ñu ne leen à chaque fois du luñ ne fiq, masala fiq, bu ñu nee jumhur, lu ëpp ci borom xam lii lañu wax rek, nekkul loolu moo gën a wër. Bàyyi leen ci xel, bàyyi leen ci xel. Du question dañoo ne lu ëpp ci borom xam lii lañu wax rek, nekkul loolu mooy lu gën a wër.
Boroom xam-xam lu ci ëpp mën nañu wax benn masala, kenn kenn laa la wax de, kenn kenn daal di ci wéet wax leneen, fekk kenn kooku lu mu wax moo gën a wër. Ça dépend ci dalil bi fan la ko teg, kooku fan la ko teg. Ma jox leen exemple. Ku tukki dem fenn, am fa soxla, war a soxlaam am durée un an, un mois, une semaine, 3 mois. Bu dee ñu ëpp ci boroo xam nee nañ bu fa defee 4 jours, 4 jours bu ko defee rek daa war a commencer di julli normal, di matal. Bu defee 4 jours, 4 jours la war a wàññi. Bu fa defee, su ëppee 4 jours, daa war a commencer di julli normal, tisbaar 4, takkusaan 4, gee 4. Am ñu ne déedéet, bu fekkente ni dafa dem ngir soxla, waaye su paree ci soxla bi day dellu si, fas yéenewul toog foofu, kooku durée bu mu fay nekk yépp mën na di wàññi julli. Bu fekkee julliwul ca jàkka ja, ñu ne durée ba mu fay def yëpp mën na wàññi julli. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na Màkka def fa 19 jours, 19 jours yëpp da koo wàññi. Te pourtant ñu ëpp ci borom xam lee la ñu wax 4 jours rek, mais kii maanaam ñu néew ñi dañ ne durée bi xam moo xam un mois la, moo xam 3 mois. Fekkee yow sa intention mooy doo fa toog, soo paree da ngay dellu si, da ngay wàññi. Te ñooñu lu ñu wax moo gën a dëppoo ak xadis. Comme ñu bàyyi loolu xel, nekkul lu ëpp ci borom xam-xam yi la ñuy wax rek, loolu moom mooy kii bi. Waaw, comme fii nii wax ju gën a wër mooy balaa ngay jàpp la. Ndax bu fekkente ni dangay xaar ba raxase gémmiñ, loolu mën na la xaw a jaxase, loolu mën na indi beneen coono. Mais lu gën a yomb mooy balaa ngay jàpp nga socc, soo paree nga daal di jàpp. Am na beneen xadis bu wax ni balaa ngay julli, balaa ngay julli, digal ñuy soccu avant ñuy julli. Comme ñaari xadis la. Comme ñu ne soccu avant ngay jàpp sunna la, waaye soccu tamit avant ngay julli sunna la. Am ñu ne ñaari xadis bi boo ko bëggee boole mooy ku soccuwul woon avant muy jàpp na soccu avant muy julli, avant ñuy taxawal julli. Comme loolu ngay jëlee ci xadis bi ni ne soccu sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam war na ci xadis mu ne assiwaaku mutahiratun lil fam wa mardatun lil rabb. Nee na soccu day setal gémmiñ te day waral ngërmandey borom bi, day waral ngërmandey borom bi, ngërëmu borom bi. Te yoon salaam moo wax loolu. Comme képp kuy soccu di nga am ngërëmal borom bi, maanaam soccu sunna dangay am ngërëmal borom bi. Ndax pâte dentifrice day jël place soccu wala déet? Loolu ci xalaat. Pâte dentifrice ndax day jël place soccu? Non. Pape non. Seydou non. Max oui. Big Bass non. Diop non. Daouda non. Mariam oui. Naam. Ah, maam xaa lu wax si. Ibn Usaymin di oui. Non, oui. Maam Jaara nee na non. Abuli nee na non. Kii nee na bokkul. Ousmane wala Alxuraan. Kunta Kinte nee na oui. Non, non. Nee na si. Léegi foofu dañuy xool soccu fan lay jóge, ci garab wala reenu garab. Pâte dentifrice dañuy xool fekkee mën nañ ko xiyaas, est-ce que pâte bi ci garab la jóge wala déet? Pâte la lay ko defaree, est-ce que ci garab la bàyyee ko? Yenn borom bu fekkee nee nañ ci garab la bàyyee ko, pâte bi ci reenu garab wala ci garab la bàyyee ko, ñu ne mun na nekk. Ñu ne bu fekkee nag bàyyeekoowul ci reenu garab, pâte dentifrice comme mënul jël place soccu, comme faaw mu nekk soccu.
Est-ce que comprendre ngeen mbir mi? Ñu ne bu fekkente ni pat bi, maanaam lu ñu defaree socc bi fu mu jógee, socc bi moom lañ defaree pat bi, loolu mën na nekk. Waaye bu fekkente ni pat bi jógewul ci socc, jógewul ci garab, loolu mënul nekk. Ñenn ñi nag nee nañ loolu mën na nekk parce que lu ci namm rek mooy setal gémmiñ bi. Loolu moom mooy loolu lañ ci namm. Ku ci mel ni yaakaar naa Ibn Usaymin, Shinqiti wala ñeneen. Su ne luñ ci namm rek mooy setal gémmiñ bi. Comme pat yonte bi lu mu bëgg a wax rek mooy na nga setal sa gémmiñ balaa ngay julli. Waaye nag siwaak moom duñ ko wax lu dul dafa bàyyeekoo ci garab, socc bu bàyyeekoo ci garab. Te loolu laa gis moom moo gën a wër. Bu fekkente ni pat bi bàyyeekul ci ay reenu garab, comme mënuñu ko ci qiyaas. Mais su fekkee nag pat bi ci ay reenu garab lañ ko defaree, loolu ñu ne mën na nekk. Est-ce que leer na? Ba leer li ma bëgg a wax? Ay naam. Comme digle bi foofu diglay sopp la ñi julli. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku lekk soble wala laaj bu mu jege suñuy jàkk, ñaari garab yi ku ko lekk, ndaxte da ngay lor ñi nga xam ne ñoom ngay dendal. Moo tax nit ki à chaque fois na fexe gémmiñam di set balaa muy ñëw ci jàkka ji. Te bu fekkee gémmiñam setul, day génne odeur. Buy julli sujjóot day def ay askar. Bu defee askar subhaana rabbiyal aala, xetu gémmiñ mën na lor ka mu dendal, mën na lor ka mu dendal. Moo tax islaam bëgg nit ki balaa muy jàpp di julli mu soccu, wala balaa muy kàbbaar ci julli mu soccu. Te soccu day waral ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala, comme ni mu ko waxee. Am na beneen xadis tamit ni sopp nañ fa foofu ñuy soccu mooy balaa ngay tëdd, balaa ngay tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraan soccu balaa muy tëdd. Foofu nag la boroom xam-xam yi waxee ni pat mën na remplacer soccu. Foofu la yenn boroom xam waxee ni pat mën na remplacer soccu foofu. Waaye bu fekkee soccu balaa ngay julli wala balaa ngay jàpp, loolu faa mu nekk soccu, ndax loolu mooy sunna. Mais yenn boroom xam-xam yi nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle bu mu digle soccu balaa ñuy tëdd, ku amul soccu loolu pâte dentifrice mën na jël place am, ndax lu ñu ci nomb rek mooy nga setal sa gémmiñ balaa ngay tëdd. Lii dalay won ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg dafa civilisé, dëgg-dëgg Yàlla moo ko yónni. Parce que balaa nit ñi di am xalaatu balaa ngay tëdd da nga war a borosu, balaa xalaat boobu balaa mu ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk nañu am xalaat boobu, yàgg na. Jamono di dox di dox di dox ba ñu préparer uniquement ay pâte dentifrice yoo xam ni nit ki da koy utiliser setal gémmiñam balaa muy tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu jàngale na ko yàgg na, am na ay siècle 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 siècle. Mu tax la gën a civilisé islam amul, la gën a civilisé islam non amul ci kaw suuf. Ka gën a civilisé yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul ci kaw suuf. Ay naam. Comme ñetti bërëb yi islam da cee sopp ci ñetti anam yi ñuy socc, mooy nit ki balaa muy jàpp sunna la, ak nit ki balaa muy julli, balaa muy taxawal julli mu soccu sunna la. Ñetteel bi mooy nit ki balaa muy tëdd. Léegi nit ki nag mën na boole ñaar yëpp, même bu fekkoon dafa am pâte dentifrice di ko soccoo pâte, après mën na utiliser soccu, après mën na jël soccu, mën na boole ñaar yëpp, mën na patu ba noppi, su pare mu jël soccu daal di setal gémmiñam naan. Ñu dem ci beneen xadis bi. Yunus dama doon yéegal sànq ba sonn, doo kii quoi, doo mën a yéeg, sa kii bi di bañ. Naam.
وعن أن عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء فغسل كفيه ثلاث
Gisuñu de, gisuñu.
واستنشق واستثمر.
Xadis bi gisuñu ko de.
واستنثر. Ah.
Xadis bi affiché wul.
Moo nekk nii wala?
Non, non.
Wax ñaareel ma.
Ah, moom la. Ah, ok. Beneen beneen livre waaw, baax na, baax na, demal.
Moo nekk nii, waaw, moom la. Naam.
Jàmm ji.
Ah, vas-y, demal.
نعم. وعن حمران أن عثمان رضي الله عنه دعا بوضوء فغسل كفيه ثلاث مرات، ثم مضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاث مرات، ثم غسل يديه اليمنى إلى المرفق ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم مسح برأسه، ثم غسل رجله اليمنى على الكعبين ثلاث مرات، ثم اليسرى مثل ذلك، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم تودأ نحو وضوئي هذا. متفق عليه.
Hadis bi day jàngale naka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppee. Mu daal di koy nettali ci ki nga xam ni ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jànge naka la ñuy jàppee, muy Usmaan Ibnu Affan di saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne an Xumraan, Xumraan moo ne, Xumraan ab taabii la. Taabii mooy koo xam ni dund na ak saxaaba waaye dundul ak yonente bi. Faa ngeen bàyyi xel différence entre saxaaba ak taabii. Saxaaba mooy koo xam ne dafa dajeek yonente bi, gëm ko, dee ci lislaam. Kooku mooy saxaaba. Képp ku dajeek yonente bi, gëm ko, dee ci lislaam, saxaabi nga. Ñetti condition yi jàpp leen ko: ku dajeek yonente bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko, dee ci lislaam, yow ab saxaaba nga. Mais bu dundoon ak moom, bu dundoon ak yonente bi te gisu ko, te mu nekk jullit, mënul nekk li mënul nekk saxaabi. Ma jox leen exemple. Yonente bi mu nga Pikin, waa ji mu nga Caaroy, gëm na yonente bi waaye musul gis yonente bi ba yonente bi faatu, te moom jullit la, faatu ci lislaam. Ndax kooku saxaaba la? Loolay xalaat ci loolu. Maanaam yonente bi mu ngi Caaroy, exemple laa la jox, yonente bi mu ngi Caaroy, waa ji mu ngi Pikin, mais waa ji jullit la, gëm na, dégg na yonente bi, gëm na ko, mais musu ko gis. Ah non, maam xa, ah Iser non, Diop non, Big Bass non, Axi Sunni non, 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 non. Ah, Diop nee na oui, ak kat ku ne oui, pharmacie nee na oui. Déglu leen condition yi ñu wax, dañ ne condition yi pour nga nekk saxaaba ñetti condition la, ñett ñett. Déglu leen bu baax. Dangay dajeek yonente bi, jàpp leen moo daje, nga gëm ko, nga faatu ci lislaam. Jàpp leen ñetti condition yi pour nga nekk ab saxaaba: dangay dajeek yonente bi, jamono bi nga dajeek moom fekk nga gëm ko, nga faatu ci lislaam. Daje, bul wax gis, daje, parce que gumba mënul gis yonente bi. Daje bu tax dañ naan daje. Boo nee gis rek, comme gumba bu gëmoon yonente bi jamonoom daje ak moom, danga koy génne ci saxaaba yi. Moo tax dangay naan daje, bul wax gis. Nit ki mën na daje ak nit ki fekk gisu ko. Léegi dangay daje ak yonente bi, gëm ko, faatu ci lislaam, ci ngay doog a nekk saxaaba. Léegi Moodu mi mu ngi Pikin, yonente bi mu ngi Caaro yi, gëm na yonente bi waaye musul daje ak yonente bi ba yonente bi faatu. Ndax kooku saxaaba la? Xalaat leen condition yi ci ngeen di mën a génnee tontu. Ah non, oui, Zeynab non, non, Kido, Muhammad oui, non, Mir non, ah Diop dee na oui, Nazir oui, Muhammad non, Alxuraan Sunna non, Asmalik oui, yonente oui, kenn taabiqi la non, Sonko solution non, Abdou non, Babacar Seye non. Ku ma liiru ngeen baam, dafa gaaw quoi. Seydina Ousmane non. Ah déet, man waxuma attendu, waxuma dégg voix de, waxuma dégg voix de.
Daje laa wax, daje, daje, daje. Léegi xool leen condition yi, boo leen xoolee condition yi da ngeen xam ni kooku nekkul saxaaba. Pour yéen ñu ne wii kooku nekkul saxaaba, parce que dañ ne pour nga nekk saxaaba faaw nga dajeek yonente bi, daje, daje. Nga gëm ko, jamono bi ngay dajeek moom nga gëm ko, nga faatu ci lislaam. Mais waa ji dajewul ak yonente bi. Waa ji Caaroy la nekk, yonente bi nekk Pikine, wala bu nekk Pikine yonente bi nekk Caaroy, gëm na ko, dégg na ko, gëm na ko, mais musul daje ak moom. Kooku mënul nekk saxaaba parce que dajewuñu, dajewuñu. Daje mooy ñu daje, ñu daje ñoom ñaar, ñaari jëmm yu daje. Daje ak saxaaba moo gën nga ne gis. Boo dee ku gis rek, parce que gumba du gis, gumba day daje. Kon kooku mënul nekk saxaaba parce que gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa leer na. Naam. Ñaar bi moom tamit, bu fekkee gis na yonente bi aussi te gëmu ko, jamono bu mu koy gis gëmu ko, kooku mënul nekk saxaaba te faatuwul ci lislaam. Abu Jahl, Abu Lahab, Abu Jahl, Abu Lahab gis nañ yonente bi, mais la moo tax nekkuñu ay saxaaba? Parce que gëmuñu ko. Est-ce que leer na? Gis na yonente bi, mais la moo tax nekkul saxaaba? Abu Jahl, Abu Lahab, parce que gëmuñu ko. Léegi dernière question ci saxaaba. Waa ji daje na ak yonente bi, mais ba muy daje yonente bi gëmu ko. Ba yonente bi faatoo ci lay doog a gëm yonente bi. Ndax kooku saxaaba la? Jóob nee na wii, téere Yàlla nee na non. Ah, Baye Malick nee na wii, nee na non, oui, oui, ok. Zeynab nee na non, Zeynab nee na non. Saa dem leen ci condition yi. Condition pour nga nekk saxaaba, faaw nga daje ak yonente bi. Jamono bi ngay daje ak moom nga gëm ko, nga faatu ci lislaam. Kii daje na ak yonente bi, jamono ba mu daje yonente bi gëmu ko, ba yonente bi faatu ci lay doog a gëm yonente bi. Ndax saxaabi la? Ah non. Tafa, un musulman, non. Uxti, non. Big Bass, non. Kido, non. Daouda, non, non, non. Aha. Mahir, non. Mariam, non. Aha, non, non. Abdoulaye Dichon, non. Si, naam, non. Ñi wax non mooy réponse bu baax bi, parce que jamono ba muy dajeek saxaaba bi gëmu ko, ba yonente bi faatoo ci la koy doog a gëm. Kon kooku mënul nekk saxaaba. Est-ce que leer na? Comme faaw ñetti condition yi am pour mu nekk ab saxaaba, pour mu nekk Abu Bakar wala Umar wala Ousmane. Exemple, Abu Bakar ak Umar ak Ousmane dañoo dajeek yonente bi. Jamono ba ñuy dajeek moom dañ ko gëm. Dajeek nañu ak moom ci jamono boo xam ne dañ ko gëm. Daje nañ ak moom ci jamono boo xam ni dañ koo gëm. Ba pare dañoo faatu ci lislaam. Comme ñetti condition yi faaw mu daje. Est-ce que leer na? E bloquel ma kii naan signalé Mbay, xawma Mbay Fall Diop. Naam. Taabiin nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dajawul ak yonente bi, saxaaba la dajal, gëm ko, faatu ci lislaam, koo koy taabii. Taabii mooy koo xam ne dajawul ak yonente bi, mais saxaaba la dajal, gëm ko, faatu ci lislaam. Xumraan mi ab taabii la. Xumraan nee na anna Usmaan daa bi wuduin. Nee na saxaabi bii di Usmaan Ibnu Affan Zunnurayni dafa ne nañ ko indil jàpp, njàppukaay, maanaam fu muy jàppee. Daa bi wuduin. Fii Usmaan day décrire naka la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppee. Mu ne fa xasala kaffayhi thalaatha marrat, mu raxas loxom ñetti yoon. Loxo ba fii, ba fii, ñetti yoon. Summa madmada, mu daldi gallaxndiku ñetti yoon. Wastanshaqa, saraxndiku, dugal ndox mi ci bakkan bi ñetti yoon. Wastanthara, mu génnee ko ñetti yoon. Summa xasala wajhahu, mu raxas kanamam Thalaatha marrat, summa xasala yadahu al yumna ila al mirfaqi, mu raxas loxo ndeyjoor bi ba ci conc bi, thalaatha marrat, summa al yusra, càmmoñ bi ba ci conc bi, misla dalika thalaatha marrat, summa masaxa bi ra'sihi, mu daldi raxas bopp bi benn, def aller retour. Mu ne ilal kaabayni, summa al yusra, summa masaxa bi ra'sihi, summa xasala rijlahu, mu daldi raxas ay tànkam ba ci dojoor gi, tànk ndeyjoor bi, après tànk càmmoñ bi. Usmaan nii la jàppee. Ba pare mu ne ndongoom yi: ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam tawaddaa naxwa wudu'i haada. Gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàppee comme ni ma jàppee, teg teg. Usmaan lii la wax. Xadis bi lan la tuddul? Solo li nga jot a dégg, xadis bi lan la tuddul ci njàpp li? Ok, ma waxaat. Nee na daa raxas loxo yi ñetti yoon. Ok, gallax ndiku ñetti yoon, sarax ndiku bakkan ñetti yoon, raxas kanam ñetti yoon, raxas loxo ba fii ñetti yoon, loxo ba fii ñetti yoon, masa bopp, raxas tànk. La la bàyyi nopp. Naam, xadis bi tuddul nopp. Xadis bi tuddul nopp. Lan moo tax xadis bi tuddul nopp? Pour yéen, lan moo ko waral? Loo leen xalaat? Lu tax tuddul nopp? Fatima Ñang nee na parce que nopp ci bopp la bokk. Abdou nee na du farata, nopp ci bopp la bokk. Un musulman, bopp la boole ak nopp. Naam, parce que xam na ni nopp mu ngi ci biir, mu ngi ci biir bopp. Nopp mu ngi ci biir, mu ngi ci biir bopp, loolu tax tuddul bopp. Tayib, comme xadis bi tudd na njàpp boo xam ne ñett, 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 ñett la. Léegi tudd na fii ñaar, ñaar yoo xam ne dangay raxas ndeyjoor pare raxas càmmoñ, muy booy raxas loxo ba ci conc ñetti yoon, après raxas, boo raxasee ndeyjoor bi dangay raxas, ok, càmmoñ bi. Tànk bi tamit dangay njëkkee ci ndeyjoor bi dem ci càmmoñ bi. Léegi kii dafa njëkkee càmmoñ bi doog a dem ci ndeyjoor bi. Est-ce que njàpp li baax na? Maanaam kuy jàpp war a raxas loxo ba ci concu, war a tàmbalee ndeyjoor, maanaam bu ndeyjoor bi doog a jël càmmoñ bi, mais mu tàmbalee càmmoñ bi doog a dem ci ndeyjoor bi, ndax njàpp li baax na? Abdoulaye nee na baax na, Mahir nee na baax na, Maam Xaa nee na noo, baaxul, Ablaye Ibnu nee na noo, Pape Song nee na noo, Abdul nee na noo, Rok nee na noo, Maam Xaa nee na noo, Bibas nee na noo, Aljama nee na noo, no Maxime no, Yuusa, Mariam baax na, Ousseynou waaw, Muhammad no, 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 no. Jàpp leen ni bépp njàpp buñ la wax ni dangay raxas ndeyjoor doog a raxas càmmoñ, loolu nekkul obligation, loolu sunna la. Maanaam njëkkee ndeyjoor doog a dem càmmoñ. Foo la ko gisee ci njàpp, njëkkee ndeyjoor doog a dem càmmoñ, loolu du obligation, lu ñu sopp la. Waaye nag bu njëkkee woon càmmoñ bi doog a dem ndeyjoor bi, loolu yàqul njàpp, yàqul njàpp. Mu bañ ko def nag moom moo gën, parce que mu toppandoo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën njëkkee ndeyjoor. Mais su juumoon ci njàpp li, mu njëkkee loxo càmmoñ doog a dem loxo ndeyjoor, wala mu jiital loxo càmmoñ doog a dem tànk ndeyjoor, loolu yàqul njàpp, mën na continuer, mën na dem bu fekkee dafa juum. Comme jiital càmmoñ ci ndeyjoor ci njàpp, wala jiital ndeyjoor càmmoñ ci njàpp, ci biir njàpp, loolu nekkul obligation, loolu sunna la, soo ko defee moo gën. Waaye bu juumee ba jiital càmmoñ bi doo cee teg ndeyjoor bi, loolu yàqul njàpp li. Comme fii nii Ousmane, cër bu nekk dafa ne danga ko war a raxas ñetti yoon. Waaye sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni cër bu nekk mën nga ko raxas benn yoon. Sax na ci yonente bi ne cër bu nekk mën nga ko raxas benn yoon. Mën nga raxas loxo benn yoon, gémmiñ benn yoon, bakkan benn yoon, kanam benn yoon, loxo ba ci conc benn yoon, bopp benn yoon, tànk benn yoon. Loolu tamit boo ko defee baax na, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàppee na noonu, cër bu nekk mu raxas ko benn yoon. Loolu benn la. Ñaareel bi, bu la neexee cër bu nekk mën nga ko raxas ñaari yoon. Loolu tamit sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loxo ñaari yoon, gémmiñ ñaari yoon, bakkan ñaari yoon, kanam ñaari yoon, loxo ba ci conc ñaari yoon, bopp, tànk. Bii tamit soo ko defee baax na. Comme njàpp sax na cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon, loxo ñett, gémmiñ ñett, kanam ñett, ba mu jeex. Sax na tamit ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon, loxo ñaar, gémmiñ ñaar, bakkan ñaar, kanam ñaar, bopp, tànk, et cetera. Sax na tamit cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Loolu tamit sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme boo ci def baax na. Moo tax Ibnu Usaymin mu ne lu mel noonu lu gën mooy dafa joxe benn règle: al ibadat al waarida Sax na tamit njaxas. Déglu bu baax, dama bëgg li may wax ni ngeen bàyyi xel. Wax nañ ni njàpp sax na cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon, loolu lu baax la, sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sax na cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sax na cër bu nekk ci njàpp nga raxas ko benn yoon. Loolu yëpp ay xadis ñëw na ci, sax na, boo ci def baax na. Sax na tamit njaxas, fii nga raxas ko ñett, fii nga raxas ko ñaar, fii nga raxas ko benn. Waaye njaxas bi nag daa am façon. Njaxas bi du fu la neex, du la neex nga koy jaxasee. Njaxas bi nii la demee: loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñetti yoon, loxo ba ci conc ñaari yoon, gauche bi la même chose ñaari yoon, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Est-ce que leer na njaxas bi wala mu waxaat? Njaxas dafa am façon, du num la neex nga koy jaxasee. Sunna daa am nu mu décrire, maanaam booy jàpp war a mélanger, maanaam cër yi nga raxas ko ñett yi benn yi ñaar, dafa am nu ko islaam digle. Mooy loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett. Maanaam loxo bi ba ci kanam yooyu yëpp bu nekk ñett la. Loxo ba ci conc ñaar, loxo ba ci conc ñaar, lu ci des bu nekk benn, bopp benn, nopp benn, tànk benn yoon. Est-ce que leer na? Est-ce que leer na wala mu waxaat? Ay naam. Comme jàpp leen ci njàpp ñett façon yëpp sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ma waxaat ko mu gën a leer. Mooy sax na ci yonente bi cër bu nekk nga raxas ko ñetti yoon: loxo ñett, gémmiñ ñett, bakkan ñett, kanam ñett, bopp, nopp, tànk bu nekk ñett. Sax na aussi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam booy jàpp cër bu nekk nga raxas ko ñaari yoon: loxo ñaar, gémmiñ ñaari yoon, bakkan ñaari yoon, kanam ñaari yoon, loxo ba conc ñaari yoon, et cetera.
Sax na aussi cër bu nekk nga raxas ko benn yoon. Cër bu nekk benn yoon. Loxo benn, gémmiñ benn, bakkan benn, kanam benn, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Sax na aussi mélange. Fii ñaar, fii ñett, fii benn. Waaye mélange bi dafa am nuñ ko décrire. Mooy loxo ñetti yoon, gémmiñ ñetti yoon, bakkan ñetti yoon, kanam ñetti yoon, loxo ba ci conc ñaari yoon, loxo ba ci conc fii ñaari yoon, bopp benn, nopp benn, tànk benn. Yaakaar naa leer na. Naam. Kon loolu lu gën mooy jullit bi tey bu defee lii suba su ne njàpp yëpp da koy mën a jàpp. Comme ñu yem fii, incha Allah ñu xool. Bon, am na ñu demandé woon booba léegi, xaw ma ba xam.
Waaw, xanaa mën naa leen yéegi, am na benn demande.
Xaw nañ fi yàgg tuuti.
Waaw.